Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sànq maa ngi def benn vidéo di laajte ne nitu tarixe yi ñoom xanaa duñu rus. Li tax ma koy laajte, waxoon naa ko, waaye dafa am loo xamante ni moom mooy dindi kersa gi nekk ci nit, te loolu dinaa leen ko décortiquer. Yàlla subhaanahu wa taala leeral na ko. Gis nga, Yàlla daf ñoo mooñaaleeg. Kon Yàlla dafa bind ñetti façon bakkan. Benn bi ci jiitu mooy nafsul lawaama, beneen mooy nafsul mutmainna, beneen bi mooy nafsul ammaaratum bis suu. Ñetti xeetu bakkan yii nii. Léegi nag dafa am foo xamante ni sa bakkan dina fa toll ci ñetti xeetu bakkan yii nii ba nga xamante ni yow dootoo rusati. Weer day feeñ, mu leer na ne weer wii du weeru démb, weer wii weeru barki démb la, wala weer wii du weeru tey, weer wii weeru démb la. Nga gumba tëx lu continuer. Ñu ne weer wi feeñ na, nga ne weer wi feeñul. Far Yàlla ñëw indi weer wu rëy wula leer na ni weer wi du weeru tey, nga continuer. Kori jot comme nii, ñu wax la ne la weer wi feeñ na, nga xëyaat gis weer woo xamante ni weer wu rëy ba ñuy julli timis mu ne fi, nga continuer waat. Tabaski ñëw, weeru koor beneen ñëwaat, nga koy jàppoo noonu sa giiru dund, comme Sénégal niñ ko jàppoo, te doo ruus, yaa ngi continuer rek ci même lancé. Loolu li koy waral, loolu laa lay won. Dafa am benn bakkan boo xamante ni dañ koy wax an nafsul al ammaaratu bis suu, bakkan bi nga xamante ni moom lu bon rek, négatif dong la lay digal, lu baax amatoo. Bakkanu ban mooy nafsul lawaama, bakkan bi nga xamante ni moo lay yedd. Exemple tey, ah man kat damaa jàppoon ne weer wi feeñul, ma xëy weer wi nekk weer wu rëy, mu leer ma ne lii nii du weeru démb, ah du weeru tey. Léegi nag beneen yoon nga bañ mu dal la, sa bakkan boobu yedd la. Bakkan boobu noonu la nitu tarixe yi ñu bari amuñu ko, dañuy fétal rek di dem. C'est parce que lan la? Yàlla xéewal gam leen defaloon mooy xéewalu sa bakkan di la yedd, sa conscience di la yedd. Xéewal googu noonu la ñu far effacé. Nan lañ ko effacé? Mooy que ne nit ki day def exemple tey lu bon, am lu koy yedd ci biiram, ne ko ah xam nga li nga def baaxul, lii nii baaxul, li bàkkaar la, nangam nangam, di wax ak moom ci conscience am. Léegi du ko déglu, mu continuer ci xuus ci mooy Yàlla boobu noonu. Mu defaat ko, bakkan bi di ko yedd, mu continuer rek xuus ci mooy Yàlla boobu noonu. Day dem ba nga xamante ni bakkan ba ko doon digal lu baax existeetul, ba ko doon yedd existeetul. Ban moo existé? Mooy an nafsu al ammaaro bi suu, bakkan bi nga xamante ni moo lay digal lu bon rek. Da nga koy gis ci nit ñi ñoo xamante ni lu bon dañ ciy fier, dañ ciy def lu bon sax di ko nettaliwaat wala di ko puukarewoo, wala nga xamante ni yow sa giiru dund saa yoo leen gisee rek ci lu bon nga leen gis. Lu bon nag buñ ko waxee, rawatina mooy nga wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga teggi fi waxu Yàlla jël beneen wax. Loolu ak loo ko taaral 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 taaral, lu bon la, yaa ngi ci lu bon. Comme ñi nga xamante ni chaque moment rek, chaque événement rek, Yàlla rusloo leen, won leen weer woo xamante ni du weeru tey, ñu continuer. Ñooñu nag Yàlla mujj gi day kaste seen xol yi. Moo tax Yàlla di wax naan summun bukmun umyun fahum laa yarji'un, ñoo xamante dañoo gumba tëxlu, dootuñu dellu ginnaaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii ma wax nag ci nitu tarixe yi ni xanaa duñu rus, nekkul ñëpp de. Am na ci ñoo xamante ni démb fu ma jullee gis naa ci ñu baree baree bare ci ay góor ak ay jigéen ñoo xamante ni ña nga ñëw di julli. Am na ci sax ñoo xamante ni wari nañu, waaye nag tey jii lañu julli. Nit ki boo xasee ba Xam ne weer wi feeñ na, nga yëg ko, da nga war a wori. Naka noonu tamit, boo amul benn ngant, demal nga julli ji. Su fekkee nag exemple da nga am ngant, après mën nga dem nga julli ji. Mais ba nga amulee ngant ci jëm boppam, julli jil. Waaw, parce que loolu moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu woree day dem julli ji. Mi ngoog. Kon barakallahu fikum, jazakumullah xayr.